RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.
Ma nit gis naa ni ku fonk tëral yoon wante mësul dindi ci yow ñeewantu xam nooy négocier ba yar du dal. Waaw, ba yar du dal. Ma nit gis naa ni ci say jikko am na ci lu tax al anasirul arbaa raw buum takk ci seen loos ommatu jëm si ci yow. Al anasirul arbaa mooy ndox ak suuf ak jaww ak safara. Am nañu kattanu def, am nañu kattanu dindi. Yooyu ñeent Yàlla leen ko may. Waaye bañ la xamee léegi du ñu def, du ñu dindi, te di suñu borom. Kon nag gis naa ni yaay prince su dëgg, dëkk bu dee am prince, yaay prince su dëgg, yaay prince su dëggu, yaay prince su dëgg, yaay prince su dëggu. Ndax dëgg bu àndul ak dëggu jaru ko. Waaw. Te yaay prince su matal wëllëre sa njaboot. Mu dem ca ba ki weex nangu na ko ci yow, ki ñuul nangu na ko ci yow. Moo tax nu ngi jottalikoo jëm ci yow li asamaan indi bu yàgg. Ñu ngi jottalikoo jëm ci yow li asamaan indi bu yàggul, te àndandoo caag bëddeewam ya nga xam ni bu fekkee nawet neex.
Xalifa yoon men gërëm naa la, sëti yoon men gërëm naa la, sabaay Maalik gërëm naa la, boromin Sidi Maxna.
Sëriñ Babacar daf daan wax ni wa inna lamasna sama, mu ne bul ne asamaan ba ñoom Jibril nekk, waxal ci kaw rek. Waaw, ndax asamaan bi ñoom Jibril nekk, xam nga ndax mi ngi ci sa suufam déet? Wóorul, ndax bu fekkee daf la ndar kepp, ndax dinga tal kaw ak suuf? Doo ko tal. Ata ne bu ñu ne boo jàppee ba noppi bay def sa seede, na nga yëkkati sa bët jëme kaw asamaan. Mu ni déedéet, yëkkatil sa bët rek jëme ci kaw. Waaw, ba tey foofu kaw rek lay firi. Ku sopp.
Soppoon xam-xam Sëriñ Babacar Sy. Waaw. Te soppewu ko nag cofeelu sëriñ, daf ko sopp soppu scientifique, mystique. Dafa nekkoon l'un des plus grands intellectuels de son temps. Façon bi mu daan sonne ci xam-xam ak âge am, bëgg ko boole di recevoir nit ko defee ci guddi gi dafa xul. Sama naafila wàññeeku na ndax lecture. Guddi lay jàng, guddi lay bind, te wóoluwu ca kenn, boppam rekk. Maa ngi def ci ma benn xasida ci koor gi. Am lu ma ko ñaan. Ma ni ko xam naa dinga ma jéppi de, ndax may nga ma te ñaanuma. Kon nag su ma wàññi ko di ñaan, gis li foofu ni du jeex a tax. Fa mu nekk, la fa nekk du jeex. Kon nag nanu ñaan rekk mu dolli. Waaw, di dolli rekk.
Xalifa yoon nen gërëm naa la, sëtu yoon nen gërëm naa la, sa baay Maalik gërëm naa la, borom nin Sidi Maxna.
Di fàttaliku li Sëriñ Babacar daan faral di wax. Daan na wax ni noo leen ëpp chance, ndax nun sunu ànd ba ànd ñemente la woon, yéen seen ànd bi àndu ëkkonte la. Waaw. Ah, yéen a ngi ci tabarkalla, yal na ngeen ci sax. Yal na Yàlla saxal wëllëre wi, yal na Yàlla faj jàngoro yi, yal na Yàlla dalal xel yi, yal na Yàlla taxawuñu ci zaahir ak ci baatin, ndax loolu nag cëram la, moo ko moom. Waaw, damay faral di wax ni lu yéeme la. Damay gis toujours Sëriñ Babacar Sy bu dee bind leetar, min abdi rabbihi rekk lay def. Loolu ñépp xam nañ ko ci moom. Bu amee téere di ci bindu tëram, li abdi rabbihi rekk lay def. Jaamu boroomam, jaamu boroomam, jaamu boroomam, jaamu boroomam, moom moom téere bi, jaamu boroomam moo bind leetar bi, loolu rekk la daan wax. Mu mel ni kon nag, xam na ki ko tiim kan la. Koo xam ne xam nga ni Yàlla tiim na la, doo yare di ko mukk. Waaw, loolu rek mooy li nga xam ne moo ci nekk. Góor gi Kuli Mbay dañ ko fal, mu ñëw ni Sëñ Babacar, dañ ma fal, def ma chef, ma doon ñaan lu si ak itam pour nga sànni ma ay baati ndigal. Mu ñaanal ko ba noppi ni ko, ku yilif 10 góor de, yilif nga sa 10 sang. Mu ni ko ku yilif 10 góor, yilif nga sa 10 sang. Ndax am na ci koo xam ne bu ngeen wéetee xeex mu duma la, Am ci koo xam ni jabaram moo gën a man ngan sa jabar. Am koo xam ni bu ngeen sañsee ndoo mu gañe la. Di ko lim ba muy 10 góor, mu ni ko kon nag ku yilif 10 gor yilif nga sa 10 sang. Mu mel ni kon nag di ko fàttaliku, wa zakkir fa inna dikra, kon crise de mémoire du am ci kàttanu Yàlla. Te kon it nit ki digganteem ak sursam dara du ci mën a dox. Te lool rekk mooy jàmm ji, lool rekk it mooy yitte ji, waaye li ci des yépp caaxaan la. Waaw, bu ko defee nag ñaan yeeg dajale mbokk jullit yeeg tabarkalla tabarkalla ëpp naa xeeb de. Yàlla de looloo ko fi bàyyi. Waaw, Yàlla daal loolu moo ko fi bàyyi. Te dañu ni lii du am tànk ki jaarul ci bën bënu puso. Waaw, ñu ni gëléem lii mbata gëléem jaaree ci bën bënu puso, wolof ni fokk Yàlla nag wàññi gëléem gi mbaa mu yokk bën bën bi. Waaw, sëñ Babacar ni kon mu génn xaddul xikma, ne kon dootul nekk xikma, moom nu ne yem kepp, ne ku ne mën na dàcc, mën na defar bën bën bu gëléem jaar. Li ñuy séentu ci Yàlla mooy mu bàyyi gëléem gi mu toll ni mu toll, bàyyi bën bën puso bi mu toll ni mu toll, te mu jaarale ko ci. Waaw, nee na loolu mooy xikma. Sëñ Babacar a ko daan wax, moom ku fonkoon xikma la, Yàlla xam na ko, te it ci moom lañ ko jànge. Ku fonkoon xikma la, ku ragaloon itam, ku ragaloon dajeem ak boromam la. Waaw, maa ko xam ci moom. Loo ko wax rek mu ni waa ba ñu dajee ca kanam, loo ko wax rek mu ni ba ñu dajee ca kanam. Waaw, moom ku xamoon ni dana dem taxawi ca kanamu boromam la. Suba su nekk mi ngi koy répété. Ba tax na loolu rek mooy li am solo. Loolu nag bu nekkee ci koo xam ne nee na yonent bi la am te Yàlla la gëm, lu muy ragalati ak lu muy déng-déngeeti amul, amul nag. Ba tax na kon nuy jéem rekk di fexe sunu diggante ak mag ñi bañ a dog. Loolu moo am solo pour ñun, ak di dunde seen wax yi te bañ ko xeeb. Bu nu ko booleek li nu jàng ci tubaab yi, dina am fu nu mën a jaar. Mu dellu ci li Sidil Hadj Malick waxoon bi ko tubaab yi ne dañ fi bëgg a def l'école, mu ne ah Babacar a ngi de, bu ngeen ma ko laajoon ma jox leen ko. Ñu ni ko lu tax? Mu ni jëkk naa leen ci moom ba noppi. Waaw, lu mu war a xam rek xam na ko, lu mu war a xam xam na ko. Bu jàngatee tubaab du ko wàññi dara. Waaw, waaye bu ma leen jëkkul woon ci moom, moo leen ko joxe rek àdduna tukki. Waaw.
Xalifa yoon nen gërëm naa la, sëtu yoon nen gërëm naa la, sabaay Maalik gërëm naa la, borom nin Sidi Maxna.
Fekk jëkk loolu foofu ñu suul Sëriñ Babacar Sy, suñu benn mbokku libanais bu ñuy wax Xasan Taaha moo ko moomoon. Benn jigéen bu sell ñu di ko wax yaay ndox mbaay, ni ma Xasan Taaha bii daal am na cër ci Yàlla. Ma ni ko lu tax? Mu ni ma dama gént gis fas bu weex tàll ñu takk ko ci diggu Ëttam. Ma laaj fas wi ku ko moom, ñu ni ma Jibril alayhi salaam moo ci wàcc. Ma xam ne Xasan Taha borom cër la. Bi mu géntee génte jamono yu néew, Xasan Taha dogu ci dellu Liban, ni kër ga yéenewu ko ku dul Sëriñ Babacar jox ko ko. Ndeke foofu lañ ko nar a suul.
Xalifa yoon nen gërëm naa la, sëtu yoon nen gërëm naa la, sa baay Maalik gërëm naa la, borom nin Sidi Maxna.
Sëriñ Babacar Sy, xam nga demul Màkka de. Senghor daan wax Alaaji Babacar Si, ma ni ko demul Makka. Mu ni ma nga ni, ma ni ko demul Makka. Ma jóge Dakar ñëw di ko seet, fekk muy àggale téereem boobu mu def ci aj Makka, téere bu mu def ci aj Makka te moom ajiwul Makka. Mu ni ci nit ñi dey tax nañu ma sàggane sama àlluwa. Booba daayira yaa ngi sikkar, kër gi fees del. Ni nit ñi dey tax nañu ma sàggane sama àlluwa. Ma ni ko ngay jàng guddi? Mu ni ko nama def sama naafila. Mu ni ko nga séddale ko, genn wàllu naafila, genn wàll nga jàng, parce que ñoo bokk yool. Ñoo bokk yool. Ba ni muy wuy ji boroomam bàyyiwul àlluwa, mi ngee jàng. Dama ko daan wax ni ko danga waroon daje ak université Bagdad. Mu ni ma bu Mamoun. Ma ni ko déedéet. Ma ni ko Mamoun université modèle réduit la ci université Bagdad. Ma ni ko Bagdad a toll woon kër goo dugg faculté la, dëkk ba yëpp di université.
Xalifa yoon nen gërëm naa la, sëtu yoon nen gërëm naa la, sa baay Maalik gërëm naa la, borom nin Sidi Maxna.
Sëñ Babacar Sy ne buñ ma dendalalee wilaya ak xel, ne ma jël xel bàyyi fa wilaya. Waaw, ne ndax wilaya bu borom amul xel àdduna bu tukki la. Waaw, nee na àdduna bu tukki la. Mu mel ni kon nag yépp noonu la demee, tabarkalla. Man miinoon naa ko lool, Yàlla xam na ko, waaye góor gu baax la, góor gu amul morom la, tabarkalla tabarkalla, góor gu civilisé la woon. Maa ngi fàttaliku keroog bi may wax ni nit ñaa ngi ma fàtteloo sama àlluwa, dama naan ko te nga koy def guddi, mu ni kon sama naafila. Ma ni ko nga séddale ko. Keroog Omar Samb mii la ñaan ni ko dooma may tuuti ndox, ndox nag dafa góox rek. Moo tax médecin yi yedd nañ ko ci ni ko ndeke yow doo naan, te ci sa âge da nga war di naan. Ndeke Maodo bind ni nañu wattu naan piir mu nekk la ko coow loo xam ni man mii ma ni fokk nu seet lu tax, parce que.
Docteur bi ne ku naanul sa rein yëpp yàqu. Maodo ni watu leen naan bu bare, nan seet fu yëf yi jëm, moo gën a baax kat. Ñu ne Maodo ba mu koy wax ci buntu kuy jàng ci école la taxoon. Waaw, ndax bu naanee lu bare dafa jóge ci guddi gi, te képp koo xam ne da nga toll ci njàng da nga war a nelaw ba sa yóor réparé bu baax a baax a baax a baax. Moom daal coow la mujj bare, waaye ba tey rek noonu la, baax na. Waaw, ñu di ko soow rek. Omar Samb mii xam naa bëgg mu naan lu bare tax mu sotti ba weer ba di fees. Mu di ko xool ba mujj mu ni ko waaw Omar, mu ni ko mu ni ko fu ma teg sama tuñ. Wallaay ndeysaan, nun ñépp nu daanu ci suuf. Wallaay ndeysaan, ndax yiw rek. Wallaay mu ni ko fu ma teg nag sama tuñ. Mu ni ko moom genn wàllu weer rek ëpp na ko. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Bu ngeen gisee porteleem yi da ngeen di defe ni dafa am yaram lekkkat la, waaye fekk na toogaay bu yàgg rek ko ko jàpp. Dootul génn, mënatul doxantu, bu bëggee def ñaari tànk junni nit topp ko. Wallaay bu ko defee mu wàññeeku bu jekk. Weer moo ko daan séentul boppam, mujj bu dee séentu weer àdduna yépp dakk, ñëw rang ci gannaawam di séentu weer. Moom daal la ko Yàlla defaloon kenn xamul lan la. Wallaay mu miin ko ci loolu lool ba mu ëpp, ba mu ëpp, ba mu ëpp, Yàlla xam na ko, yiwu lool. Wallaay ndeysaan, loolu mooy li fi nekk.
Xalifa yoon nen gërëm naa la, sëtu yoon nen gërëm naa la, sabaay Maalik gërëm naa la, boromin fii di maxna.
Qasida bi góor gi Moussa Ka, Sayid Moussa Ka, qasidatu madaxa biha Sayid Moussa Ka الشاعر المريدي المشهور الشيخ الخليفة أبا بكر سي بإذن من الحاج الشيخ أنت مكي بروم غاوان، وذلك لأداء الشكر له على ما بذله من جهد لإطلاق سراحه من السجن وإرجاعه من المنفى في سيغو بمالي لما جرى بينه وبين الدولة الفرنسية من خصومات وأمور قضاها الله. Nasu qasida bi nag rafet gi ëpp na, waaye rekk wahal misbarun fawqa alqaratisi yaskubu miyaahan ka sakbi min saxaabin wa yaktubu. Bàyyi la bu kenn mësul gis rafet. Ma nga dem ba ca biir mu naan li marxi Abi Bakrin xalifati Malikin darathu nawaaxi sharquha summa maghribu. Wallahi.
RTV Dakar, yéen ñi aboné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.